Mbokk yi, teel a talaata, 28 ci weeru diggi tabaski ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 28 ci weeru juin ci atum 2022. 28 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci talaata ji rafet na. Talaata ju nekk nag dees cee tere tere waccandiku ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. 28 ci weer wu nekk nag dees ci yeggale ab sëy, dees ca tukki. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla miy wëlbati xol yi, Yàlla na nga saxal sama xol ci sa diine. Yaa muxallibal qulubi sabbit qalbi ala diinik. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: jullik mbooloo gëne na jullik kenn ci yéen ci 25 xaaj, te malaaka yi guddi yi ak malaaka yi bëccëg yi dañuy daje ci jullik fajar. Xadis bi Buxaari yi moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: tafdulu salaatul jamii salaata ahadikum waxda bi 25 juz'a wa tajtamicu malaikatu lleyli wa malaikatu nahari fi salaati alfajr. Rawaahu Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 28, tisbaar 1 waxtu wu tegal 37, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 37, timis 7 waxtu wu tegal 39, gee 8 waxtu wu tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 43, di so 7 waxtu wu tegal 35. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.